Da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund, jàngoro, rab ak cat, ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg. Lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas. Waaye nag bul xàddi benn yoon, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa. Dawal gaaw seeti Sëriñ Mohamed Jaxate, Yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu ko. Ñi am jafe-jafe néew kàttan ci wàllu sëy, Sëriñ Mohamed Jaxate andi na leen ci ay garab yu baax te wóor, gaaw lool ci paj mi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 201 82 44. Ak Sëriñ Mohamed Jaxate, ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan.
Internautes yi, macha Allah, ba tey yéen a ngi ci mariage bu Pendo Guissé. Ah, Alimatu ngeen di am nii, ah, animatrice bu mag boobu, ah, de la TFM, di defal lu am solo, émission bu am solo, nekk fa ak Pendo. Tey ñuy takk sa xarit, sa consoeur, buñ ko mënee waxee noonu, yéenay liggéeyandoo, mais muy sa xarit non seulement, Pendo Guissé.
Waaw, muy ku baax, macha Allah, ku bëgg yaayam, muy sama mbokk taalibe. Donc ñu koy takk. Bien vrai que depuis ci suba maa ngi tournage, mais mënu ma woon ñàkk bañ a ñëw. Il fallait que ma ñëw représenté waa team Kakatar.
Waaw.
Ñëw nag, wax dëgg Yàlla, muy ku baax daal, di ko ñaanal rek madame Diouf. Yàlla na sëy bi barkeel, Yàlla may ko ci njaboot gu barkeel ci jëmmi Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Balaa weer bee dee mu wàll ñu ñun aussi.
Waaw. Kenn mësul gis loolu. Mais muy sa xarit, ngeen di liggéeyandoo, mais muy sa xarit, yan jikko nga na mun wax ci moom?
Waaw, muy ku baax, ku neex deret. Nit ñi dañuy gis ci moom tàng, mais vraiment elle est quelqu'un de spécial. Dafa bañ ko yab rek, mais ku neex la. Pëtëxlu rek laa koy pëtëxlu dong laa ko mere, pëtëxlu.
Pëtëxlu mooy lan?
Pëtëxlu, su may wax mu pëtëxlu, dinaa ko ci mës a kurpeñ ci loolu. Daf may ruube, du ma may jàmm. Mais ku baax la, ku gentil, ku adorable, ku vraiment nit bu bëgg. Man boo bëggee rek liggéey, gëm sa bopp, danga may neex, parce que man dama gëm sama bopp. Waaw, vraiment. Donc mu nekk nit ku baax, nit ku gentil. Laf cat rek laa koy waxal Yàlla.
Looy xaar?
Bàyyi man mi.
Waaw.
Ku baax ak Yàlla.
Non, yaa ngi gis moom.
Man duggoon naa, mais voilà, ku baax rek ak Yàlla.
Mais ñaa yaa ngi gis moom. Am na ñuy ñëw, xam naa loolu.
Waaw, mais bu fekkente ne ñu ngi ñëw aussi te Yàlla dogalu ko, xam nga rek jaam du tëb Yàlla.
Waaw.
Man damaa nangu dogal, jullit laa. Yàlla laa xaar rek. Non, mosuma dàq kenn nag.
Ah.
Yàlla laa xaar, xëy na amuñu fit.
Ba pare Nga wàññi taybaas yi, gars yi ñi bu ñuy gis taybaas yi duñ ñemee ñëw de.
Gaynde laa xaar. Ah non, taybaas yi mënuma koo wàññi na parce que damaa jongo ma.
Waaw, loolay problème bi nag, am na ñoo xam ne duñ ñemee ñëw fi mu toll nii.
Moom taybaas maa ko.
Loolu kay moo am. Waaw, loolu
maa war a sol taybaas, taybaas sama yëfa.
Waaw, boo koy sol gars yi duñ ñeme de.
Nañ toog, ñi ñeme ñi ñu ñëw, voilà. Ah waaw, mais nañ toog, ñi ñeme ñi ñu ñëw.
Ah, dina doy waar de pour gars yi ñemee ñëw.
Mais du garaaw, man de toute façon yàkkamtiwu ma.
Macha Allah, nga mas a sëy, nga wax ko, lan nga koy conseil ndax sëy neexut, Pendo?
Waaw, mbëggeel moom bu lalee sëy rek day neex. C'est la base. Mbëggeel bu lalee sëy rek day neex. Boo bëggee nit rek, di nga ko yërëm, di nga ko muñal, di nga ko suturaal. C'est ce qui est important. Marions-nous tout en étant amoureux, c'est très important.
Déggal loolu.
Nañ bëggante.
Damay dajji.
Yow mën nga bëgg, mën ngay wër. Lii la Yàlla dogal.
Damay dajji.
Lii la Yàlla dogal. Madame Diouf daal, xewam bi, macha Allah.
Ndeysaan.
Laf cat.
Kontaan naa.
Non, torop. Ba ñëwal nag tur waa team Kakatar yëpp.
Waaw.
Waaw, waa TFM, waa Kakatar yëpp. Ma représenté leen.
Émission bu yabaate.
Émission bu neex.
Ana yaawa?
Cum la jongoma. Mu nga fa. Mu nga fa, macha Allah.
Lu gaa yi xaar ci moom, moom tam?
Yii, loolu moom xanaa boo gisanteeg moom nga laaj ko ko rek.
Non, sa xarit la, xamante ngeen, xam naa li ma la wax.
Ay la, ku baax la.
Waaw.
Ku rafet xol. Ku ma bëgg, ku ma yërëm.
Ndeysaan.
Man yërmande gi ma am ci man moom mu ëppal solo. Yaa bëggul dara lu ma métti, bëggul ma sonn, bëggul ma, tu vois.
Waaw.
Elle est trop adorable. Nit ku baax, nit bu rafet xol. Barke yonent Yàlla moo xamee. Team Kakatar ñi fa nekk ñëpp, macha Allah.
An sa xuloo waale Modou?
Modou ñëpp lay xuloo moom, xam nga moom personnage boppam da koo yor.
Kenn du Modou.
Kenn du Modou Ndoye Bane, ñoo ma gën a sonal ci àddina bi.
Kenn du moom.
Noonu du ñaay nit ñaar ñooñu, noonu laa leen bëggee nag. Mais kontaan nañ vraiment, vraiment kontaan nañ trop.
Laf kontaan naa ci yow. Damay li ma bëgg, damay ñëw kër ga.
Incha Allah.
Waaw, ñu yaatal.
Incha Allah.
Noonooy baax.
Amul benn problème.
Jeex na.
Ñoo far.
Dégg naa.
Da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund, jàngoro rab ak cat, ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg. Lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas. Waaye nag bul xàddi benn yoon, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa. Dawal gaaw seeti Sëriñ Mohamed Jaxate, Yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu ko. Ñi am jafe-jafe néew kàttan ci wàllu sëy, Sëriñ Mohamed Jaxate andi na leen ci ay garab yu baax te wóor, gaaw lool ci paj mi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 201 82 44. Ak Sëriñ Mohamed Jaxate, ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan.